La ñu def Ndar daaw, ñi ngi séntu ren ñu def lu raw loolu, incha Allah.
Kon ñu def noonu.
Sidi Diakhaté mooy woote, borom bés bu rëy bi, borom le 26. Père Pala mooy tur sukar si. Père Pala mooy tur sukar si. Père Pala ma jama.
Sidi Diakhaté mooy borom le 26.
Waaw, le 26, waaw, waxal ak moom. Mu wax la ñan ak ñan lay tëgg. Le 26 mai, Sidi Diakhaté, Diakhaté Kaba Yéri moo war a tëgg fële ca Thiès. Youssou Ndour, Youssou Ndour la, Youssou Ndour ak Pambay. Am Père Pala, naanal naanal. Père, da ngay naan lu am sukar. Pour man yow original rek ngay naan.
Waaw, original bëgg naa ko lool, waaye nag kii yee fi ne tey.
Sidi ngi woote waat. Jërëjëf, combat ngi noonu ci géew bi, ñuy waaj a bëre. Père Sidi Diakhaté nee na, Sidi Diakhaté, Diakhaté Kaba Yéri nee na.
Diakhaté Kaba Yéri.
Le 26 mai.
Waaw.
Zil bu Sali.
Waaw.
Ak Boy Guet Ndar numéro 2.
Waaw.
Youssou Ndour bu lebu gi bii.
Waaw.
Ak Pambay bu R100.
Ah, tëgg na lu rëy. Foofu kenn du fa xaj.
Loolu le 26 mai la.
Le 26 mai kenn du xaj Thiès. Ndax Sidi, li waa Thiès bëgg, li Sénégal bëgg, li réew mi bëgg, li famille lamb bëgg, loolu lay def. Di def lu bari te du ci boole wax. Sidi Diakhaté, état da ko war a jàppale, ndax mooy promoteur boo xam ni ci décentralisation daf ci bay waaram bu baax. Xam nga ni combat yi mu tëgg, su ko indi woon arène nationale, arène nationale day fees del. Waaw.
Kookoy Père Pala ma jama Jóob jama.
Waaw, waaw, jama, jama. Jama ji am na ci solo.
Tey mango nga laal ak di tax.
Ah?
Tey da ngaa laal mango, laal di tax.
Ana mango bi?
Mu ngi nii.
Ah, yow yaa ko tudde mango ak di tax, mais man tudde wu ma ko mango ak di tax de.
Yow noo ko tuddee?
Kii? Ah, kii nag maa ngi ko tudde mbasin jama laa ko tudde.
Mbasin jama Global Textile.
Global Textile, Assane Fall, Global Textile.
Moo la génnee fii.
Moo génn fii, sama xale bu ñu naan Assane tailleur ñawal ma ko.
Kontaan naa ci loolu.
Waaw, maa la gën a kontaan, man mi ko sol ba ñu koy wane ci télé bi.
Est-ce que yaa ma gën a kontaan?
Ah, maa la gën a kontaan, ndax li mu saf kaka macco ko xam.
Ayo combat. Waaw. Waaw. Dëgg la. Ay dara bu Yoff a ngi noonu. Moo nge lu weex. Ak Sa Thiès bu ndaw. Sa Thiès bu ndaw yëkkati na ay loxoom. Malika la jóge. Gars yi nee nañ ma Père Pala instant bi buy wax comme Bou Siteu.
Ah?
Gars yi nee nañ léegi ni ngay waxee comme ni Bou Siteu di waxee ngay wax.
Bou Siteu. Bou Siteu man.
Borom niveau bi.
Ah, bokk ñu ni ñuy waxee nag, ndax Bou Siteu sama doom la. Bul fàtte loolu, man baayam laa. Bokk ñu ni ñuy waxee.
Gars yi nee nañ ne Bou Siteu ngay topp temps yi.
Waaye man ban damaa xam Bou Siteu ba di ko topp yow tamit. Est-ce que du yow yaa jéem a fabriquer say wax rek?
Ñii commentaire ñoo koy wax.
Ñan ñooy commentaire noonu?
Xaaral ma jox la seen tur léegi. Nee nañ temps yi Bou Siteu rek la Père Pala di topp.
Waaye gars yi dañu xam ni man Bou Siteu baayam laa, du ma koy toppandooyee, du ma toppandoo sama doom. Man xam-xam laay wax. Mais dafa mel ni déggoon naa Malick Niang da doon NMA. Malick Niang, Malick Niang NMA wu.
MMA na bañ gañe ko.
Waaye déet waay, mbaa dóoruñu ko?
Billaay dama koo yërëm.
Ah.
Dóoruñu ko dóor yooyu, dañ koo jekku ci point rek.
Seetaan nga ko?
Waaw.
Mbaa gañe bi mettiwul?
Déedéet.
Kon ñu ngi koy encouragé.
Dañ koo jàpp fu mu mënta jóge rek.
Ba mu ñàkk. Waaw, parce que mbir mi dañu wax bëre ak dóor la, bëre ak dóor.
Maymuna Sarr nee na yow Bou Siteu rek ngay topp, Père Pala.
Waaye Maymuna Sarr lu muy wax noonu?
Yow Fara Ndiaye nee na Bou Siteu nga bëgg.
Jaw Fara Ndiaye maa ngi koy nuyu.
Moussa Ndiak.
Maa ngi koy nuyu.
Ba Ousmane.
Maa ngi koy nuyu.
Aline Badara Gaye.
Maa ngi koy nuyu.
Ak ki nga xamante ne mooy LDM.
Maa ngi koy nuyu.
Alassane Samb.
Maa ngi koy nuyu.
Zoke bu ndaw bi.
Maa ngi koy nuyu.
Mbaye Modou Fall.
Maa ngi koy nuyu.
Wala boog Baye Modou Fall. Combat ayo Père jógal. Père jógal. Combat ngi noonu ci géew ba, Père Pala.
Waaw.
Yow sa sañse bi boo taxawee lay gën a génn.
Waaye taxaw baaxul ci mag de. Mag day toog.
Waaw, surtout mag muy naan suukar.
Gone mooy taxaw, mag day toog.
Kan ak kanay bëre?
Ay dara bu Yoof ak Sa Thiès bu ndaw.
Ay dara ngembo ngemb bu weex, Père Pala.
Moo waaja Yoof, te Yoof fa la Malick Niang jóge. Yoof fa la Modou jóge. Yoof fa la Caatu Yoof jóge.
Waaw.
Kon bu ñëwee dinañ ko xoole Yoof.
Waaye ki mu ko siqal mooy Sa Thiès bu ndaw, jóge ca Malika ak Yëmbal ak Kër Massar.
Waaw, bul fàtte ni Sa Thiès bu mag école de lutte Double Less la bàyyi ko, doog a ñëw Géejawaay. Malika di goxu bëre, ñoom armée, ah, ñoom général bu Malika.
Malaw Seras.
Malaw Seras.
Bébé Saloum.
Bébé Saloum.
Diop 2.
Ah, kon nag gis nga, ah, jël na ko.
Daw na jël ko.
Yéé.
Da koo capté, capté.
Waaw, téye ca geño ya. Téye ko ca geño ya.
Xam nga liñ naan capté.
Waaw, da koo bett, da koo bett.
Te ku la bett man la.
Ah, am na ñoo xam ne boo leen bettee du tax nga man leen de, loolu wax ju yàqu la de.
Man Reug Reug su ma ko bettee mënu ma ko.
Boo ko bettee wër ko ndomb mu mbotti la.
Man mi.
Yow mii.
Ma bett Reug Reug du ma ko daan.
Soo ko bettee jël tànkam mu dëpp la.
Su ma ko bettee dugal ko ku.
Mu contré la nga daanu.
Yow da nga jàpp ne Reug Reug moo man.
Moo la man 100 000 yoon.
Père.
Waaw.
Reug Reug doom la rek, man may doom.
Waaw, waaye nag niveau yi dañoo tolloowul. Bu la fekk see ci journaliste bi du wax, waaye boo ko fekk jee ci bëre bi doo bëre. Maa la wax loolu.
Reug Reug moo ma dàq bëre.
Moo la dàq bëre. Yaa ko dàq rapporté, mu dàq laa bëre.
Kii kan la, Père?
Ah, lamb da xam nga suba gu jot am ku ñëw. Lamb ndëpp la, ku wér ngeen. Waaw, woykat yaa ngi woy, ñii tëgg a ngi tëgg, ndi ku cuuna nga ca.
Drapeau chef de l'État. Na ngeen ko xaar en direct. Daan nañ ay dara.
Yaa Yoof daan na ko.
Daan nañ waa Yëmbal.
Ay dara bu Yoof daan na ko.
Daan nañ.